Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca Sindoone Lodo ak Santhiaba nekk ca Ndar, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, géej gi tàng lool ci nappkat yi fan yi, ñaari nappkat ñàkk seen bakken ca Ndar gannaaw yeneen ñett yi fàttu woon ca Mbuur. Coowal passeport diplomatique yi, yoon dàqaat na atte bi ba le 21 di 21 fan ci weeru avril bi. Gàntal na tam bàyyeb nekkandiku gi ñaari député yi di Boubacar Biaye ak El Hadj Mamadou Sall doon sàkku. Mu fekk ñuy wéyal ca Ziguinchor atte bi ñeel mbirum Boffa Bayotte, avocat wu nit ñi si tuumal ñoo tàmbali layoo. Njiitu réew mi Macky Sall joxe xayma yu wute ci xëy ndaw ñi ci diirub 3 fan rek. 62 000 di 62 la waxoon, la wax démb, wuteeg 46 000 di 46 000 yi mu waxoon dimanche ba ne suba le 4 avril. Ñuy liggéey ci wàll wi ne dañ say yokk yeneen xëy yoo xam te ne am ko woon. Waa ànd gësëm way di gësëm pour am ni ñu bëgg, toogaanu ñaxtu leen xëy tey ci biir réew mi ngir nguur gi saafara seeni tawat. Dañ ca xibaaru bitim réew, tàggat yaram, tarix Ramadan di reportage bi jël koor gi. Tey ñuy wax ci tàngoor bu metti ba am ca Sédhiou. Li ci yéenekaay yi jeexalee ko gis-gis, ñuy waxtaan tey wàllum paj mi. Tey di bés mi ni jagleel wàllum wér-gu-yaram ci àdduna bi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne si lu ni ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu, dellu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg yi dañ koy door ak ñaari mool yu fàttu géej. Loolu nag mu nga xew ca Ndar, ca bël ba. Am na yeneen ñaar ñoo xam te ne kenn gisu leen. Ki nga xam te ne nag mooy capitaine port bu Ndar, nekk tam ki yor wàllum circonscription nord foofu la ca diwaan nga, di leeral ne accident yooyu di ñooñu nappkat yooyu ñàkk seen bakkan laalewul dara ak liggéey yi ñu amal jamono ji foofa ca bël bu Ndar ngir daal di koy wàqi defaraat ko. Dañuy déglu kàddu yi Mamadou Keita ci micro Seyni Diop.
Man li may wax toujours mooy nañu delloo defaraat jikko yi, parce que nañu bàyyi fu accident amee ak saa yu accident amee rek ñu boole associé ko brèche bi ak liggéeyu travaux brèche yi. Du noonu, parce que bu ñu respecté consignes yi, boo ñëwee ak sa gaal nga gis ne géej gi neexul vraiment, da ngay mouiller, nga sànni sa nga ser sa gaal ba temps bi favorable, nga dugg tranquillement, doo am benn problème. Ça n'a rien à voir avec les bouées, parce que gaal yi démb ñaar lañu. Lan moo tax benn bi ser, benn bi dugg, benn bi jéem a dugg? Kon dafa am yoo xam ne bu fekkee ne yow ñëw nga xam nga ne lii wóorul, seral sa gaal, sauver sa produit, sauver vie nit ñi, ba géej gi neex si suba si nga dugg ndànk, du am benn problème. Mais géej gi boo forcé ak moom mu yóbbu la si yenn heures yi tamit ñu koy teree dugg ci bël bi. Ci yenn heures yi ngay forcé pour dugg si pour jaay sa produit, ndogal am ci nga ne bël bi la ak boy la, xam nga loolu tamit dafa jaaduwul.
Mu nekkoon Mamadou Keita di capitaine port bu Ndar. Des ba léegi ci wàllum géej gi ak yeneen nappkat yi Mbuur yoo xam te ne dañoo ñàkk seen bakken ca Joal démb. Ñoom nag seen néew ba léegi kenn gis ko, ñu ngi leen di wër ba léegi ngir gis néew yooyu le. Juróom-ñaar ci ñi nga xam te ne ñoo rëcc newoon ci gaal googu ne suux googu gaal gi suux, li ko waral mooy ngelaw lu fort loo xam te ne daf leen fekkoon biir géej. Des ba léegi ci wàllum géej ak jën bi nga xam te ne jamono ji manqué na lool ca Thiès. Marché ba gis ko jafe na, rax si dal yi cher na, di loo xam te ne que juróom askan wi jafe-jafe. Cheikh Anta Diop.
Fii ci diwaanu Thiès gii de soxna yi sonn nañu lool, ñu ngi wër-wërloo ci biir marché bi, rawatina fii di marché bi jën. Waaye liñ fi nemmeeku de, jën di amul te njëg li dañu ko yokk.
Kooru ren gi foo ko lati weesu dafa ndax benn jën amul marché, amuñu fu ñu toog.
Ma jën yi moom manqué na, ndax moom lii mooy suñu liggéey, ñun jënd rek la ñu xam, waaye fañ koy jëndee la seere ca géej ga. Géej gi ci bopp jëm boppam moom la ñu war a lijjanti.
Gis nañu ci kaw tali bi lan toog di jaay, naaj bi tàng jër, ñu boole koog woor, te suñu palaatu jën yii ci lan yor suñu kër yi. Dugg bi seer na, jën yi seer na, leer yi am na yu 4000, am na yu 2000, am na yu 1500. Waaw, te bala nga koo jaay lu ne ngay dañ, ndax dëkk bi dafa metti.
Boo bëggee dégg dëgg, lépp a cher moom rek. Gis nga ni sama mbokki jigéen ñi ñu ngi yor seen ndab di wër.
Dem nañu sax bay jaay benn yaabayu tas 60.
Benn yabay la ñuy jaayee 300 francs, te xam ngeen ni yabay moo safalu ceeb. Ñetti yabay 1000 francs.
Soxna sii di Oumy Diop moom nee na wër na ci biir marché bi, fu ne dugg na fa, waaye du jën du lëjum Luy dem ci dund daanaka lépp taggatémbe.
Nañu wàññi dund bi, bu boobaa président toobal 100 at yaa xam. Ginaar guy jar 3500 ren lañ ko mus a gis, kilo yàpp 4000 ren la mus a am. Jën yi moom kenn dootu ko jënd moom.
Jën amut.
Jaaykat yi jën yi nekk fii ci marché central bu Thiès nee nañ nag mareyeur yu mag yi nga xamante ni ñoo daan indi jën yi di jóge Kayaar, daanaka ñu ci bëri ñëwatuñu. Te it nee nañu daa mel ni campagne bi daan am fële ca Kayaar, jën yi bari woon lool, dafa mel ni ren jii de daa wàññeeku. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ak RFM, kumpa jeex na.
1h tegal 5 minute. Way ci xibaar yi, wax lu saxal wàllum yoon ak mbirum njuutaat yi ne dafa am ci passeport diplomatique yi, tax sax ñu teg ci loxo ñaari député, Boubacar Biaye ak El Hadji Mamadou Sall, ñu nekk sa jamono ji. Seen at dàqaat nañ ko, tey ji lañ ko jàppaatoon, waaye tey tamit dañ ko dàq. 21 fan ci weeru avril bi la war a am. Ci geneen wàllu, attekat bi tamit daan na gàntalaat liñ doon sàkku bàyyam nëggandiku pour ñeent ñi ñuy topp ci mbir moom le. Ana Rocha.
Ñu ngi woon ñoom ñeent ñëpp tey ci suba ca salle 3 bu tribunal bu Dakar. Ñaari député yi di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall ak yeneen ñeenti nit ñu ñu tuumal ci mbirum trafic passeport diplomatique. 8 weer a ngi nii ñu ngi leen di téye ci biir kaso bi. Ci gis-gisu maître Antoine Mbengue, détention bi mënoon nañ ko yemale fii.
Pour nga am liberté provisoire, aajul ni yaa def wala defoo. La mu laaj rek mooy ndax buñ la mayee liberté provisoire, bés bañ la soxlaa pour àtte la, di nga mën a teewee àtte boobu. Te jàpp nañ ni ñi ñuy àtte tey di ay député, coow li lëmbee dëkk bi du yàgg, mësuñu jéem a rëcc ci dëkk bi. Ñu dem police jëlal seen bopp seen convocation, ñu toog xaar juge bi ba juge bi woo leen, déglu leen, soog leen mettre sous mandat de dépôt. Tey ji seen avenir déjà moo laajte ñoom ñu setal seen bopp. Kon bu ñu leen mayee liberté provisoire, jàpp ma ni dinañu daw. Bu ñuy rejeter demande de liberté provisoire bi, dañu ne subornation de témoin. Dañu jàpp ni témoin sax amatul ci dossier, parce que ñëpp luñ ci ñu ci waroon déglu, déglu nañ leen. Ña ca des mooy ñi porte plainte. Ñi porte plainte, ku leen mën a jënd fay leen seen bor, bu fekkee da ngaa jàpp ne yaa def, moo gën a yomb.
Procureur bi sax d'accordoon na ñu féexal ñeenti nit ñu ñu tuumal ci mbir mi, waaye nag juge bi ci dogal bi mu jël lank leen liberté provisoire bi, dafa ne dafa am itam risque de trouble à l'ordre public. Gannaaw kon biñ ko dàkkal 17 ci weeru mars gi weesu, atte bi daal dinañ ko dàkkaat itam fileeg 15, muy 21 ci weeru avril gi ñu nekk.
Ana Rocha. Des ba léegi ci wàllum yoon ak beneen atte, di atte bi ñeel mbirum nit nañu boomoon ca àll bu ba fa ba ca Casamance. 14 nit la ñu woon nekk ci àll bi, ay nit fàttoon leen. Ñu ngi ci tuumaal nag seen atte di wéy ba léegi, tey di fa fukkeelu fan bi ak ñett. Fi mu toll nii nag, ñi nga xam te ne ñoo leen di layool, ñoom sax ñoo nekk di jël kaddu gi ci kanamu tribunal ngir jéem a setal seeni client. Dañuy dem foofu la ca tribunal Ziguinchor, fekk fa Lamine Baax. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Hadj Ndiogou Diène.
Mbir mi, luñ ci mën a jàpp?
Waaw, li ñu ci mën a jàpp mooy na nga ko waxee noonu la, avocat de la défense yi ñoo nekk di yool layool ñi nga xam ne ñoo di seen i client ci suba ba léegi. Maître Ahmed Moussa Sall moo njëkk a wax tey ci ngir défendre ki nga xam ne nag moo di Abdou Karim Sagna. Abdou Karim Sagna, jàpp nañ ne moom mooy coordonnateur li nga xam ne moo di opération bi, moo séddale li nga xam ne nag moo di ngannaay yi. Ki nga xam ne nag moo di avocat bi nag jàpp na ne li nga xam ne moo di ay tuuma ñu teg ko ci ndoddam, daanaka dana mënuñ ko ci jàpp, ndaxte enquête bi niñ ko amalee, niñ ko jaxase. Gendarmerie bi dem bi nga xam ne waroon na ko def ca bërëb ba nga xam ne fa la mbir ya xewee, defu ko, ba tax na am information yu bëri nga xam ne jàpp na ni rëcc na ko, ba tax na li mu bëgg mooy ñu bàyyi ki nga xam ne moo di client am bii di Abdou Karim Sagna. Naka noonu Théophile Kawsi, moom it avocat la. Moom nag li mu ŋàññi mooy li nga xam ne moo di relevé téléphonique yi, ndaxte nee ne enquête bi sukk ab bëri na lu mu sukkandiku ci li nga xam ne nag moo di téléphone bi ngir te jàpp ñi nga xam ne nag ñoom la ñuy topp ci mbirum boppa. Waaye nee ne boo seetloo loolee nekkul ab preuve bi nga xam ne nag mën nañ leen ci tuumaal. Buñ ci paree nag, kii di maître Assane Seck moom moo doon layool ki nga xam ne nag moo di Papia Sané. Moom it jàpp na ne li nga xam nag moo di tuuma ñu teg ci kii di Papia Sané ak mag boobee daanaka taxawal. Li ñu laaj mooy ñu acquitté leen, ndax nee ne non lieu lañ ko waroon jox. Nee ne enquête bi dañ koo baak, ndaxte boo seetloo am na 10 nit ñi nga xam ne bàyyi nañ leen ñu amee non lieu ci weeru janvier bi ñu génn. Loolu di wañu ne enquête bi dañ ko jaxase. Moom bi mu paree, maître Boubine Touré wax na ak ki nga xam nag moo di Ousseynou Ngom, moom it avocat Abdou Sané la. Jamono ji procès baa ngi wéy, avocat de la défense ñoo nekk di wéy li nga xam nag moo di plaidoirie yi ngir setal der ñi nga xam ne nag ñoo di seen i client, El Hadj.
Jërëjëf Lamine Ba, loolu yëpp kon yaa ñi koy toppal, daa ñu si del sek yow ci seen yeneen i xibaar. Mu nekkoon Lamine Ba en direct kon ca tribunal bu Ziguinchor. Foofa ca Casamance sax, l'armée bi.
Di wéyal opération yi nga xamante ne mi ngi koy amal di ay bombardé ci base yi nga xamante ne kii di Salif Sadio ñoo fa nekk. Bi yoon nag ay base yu Paul Alou Kassine Bassène leen daal di songu foofa ca Djibidione, muy base yu Njomolong, Média Jam ak Upët, nekk ñëpp ci frontière diggante Sénégal ak Gambie. Cong googu nag ba léegi ñi ngi koy wéyal ngir nag daal di nasaxal base yoo xamante ne kooku jege woon César Atoute Badiate moo fa nekk. Ay seede nit yi nag ñi ngay daw démb ba léegi di jóge foofu la ca bërëb ya ñuy bombardé yi di amee.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci programme xëy ndaw ñi, njiitu réew mi taxawal ko daaw ngir fexe ndaw Sénégal yi am ci lu ñu jàpp. Ci dimanche ji nag bi ne suba la 4 avril bi mu yëkkatee kàddu di koy jagleel askan wi, président Macky Sall dafa waxoon ne programme xëy ndaw ñi fi mu toll nii ñi ngi ci lépp 46 000 emplois, di 46,000 ci wàllum liggéey. Waaye démb ca conseil des ministres, li mu xam ne moo di ne jamono ji ñi ngi ci 62 000 ak lu topp ci wàllum xëy, di 62,000 yeeg ñu toppal. Laaj nag di ne war a googu lan moo ko indi diggante bi 2 fan kepp, diggante 3 fan kepp, lan moo ko waral? Ndax njiitu réew mi dafa jum wala ndax xayma yi noonu la demee? Leeraleeg Fama John.
Lii la Macky Sall wax 3 fan ci weeru avril gi ñu weesu.
L'emploi et l'insertion socio-économique des jeunes.
Xëyum ndaw ñi dafa nekk loo xam ne lu ma soxal la. Programme bi ñu ci jógtee, lu toll ci 46,334 amee nañ cim xëy.
46 334 ci ay ndaw ñoo am xëy jaarale ko ci programme bii di xëyu ndaw ñi. Waaye 3 fan dong ci réunion conseil des ministres, Macky Sall joxe beneen lim, nee na lu ëpp 62 300 ci ay ndaw am nañu liggéey ndax programme boobule. Diggante ñaari chiffres yi am na wuute wu am solo. Nan la ñu mën a comprendre li ni mel? Tamba Danfakha nee na ab njuumte moo am ci compilation données yi nga xamante ni jox nañ ko président de la République. Coach la, accompagnateur de projet.
Dafay wane ni rek dafa am jaxaso gouvernement bi, parce que moom buy def discours, ministère bu nekk dafay joxe wàllam. Su fekkee ci premier discours bi, li ñu bind ci discours bi mooy li ministre de l'emploi joxe chiffres yi, chiffre boobu la ñu jël. Mais peut-être que ci ñaareel pàcc bi dañoo gis ne am na yeneen ministères yoo xam ne nekkuñu ministère de l'emploi, mais comme ministère de l'environnement def nañu ay jéego ci xëyumu ndaw yi, donc loolu la ñu boole. Mais yaakaar naa ne 62 000 yi mooy chiffre bu baax bi.
Bu ñu sukkandikoo ci directeur de l'emploi, dara xewul diggante 3 fan ci weeru avril ak 6 fan. Macky Sall dafa def rek lu tubaab di naan cumul. Modou Fall.
Explication bi simple la, parce que en réalité chiffre yi wuutewul, ndax ci discours am bu 3 avril, njiitu réew mi dafa cité ay secteurs yoo xamante ne nii bu leen jëlee additionné nombre emploi yi ñu ci créé ci biir xëyu ndaw ñi, moom moo joxe chiffre boobu mu cité woon la dernière fois. Maintenant boo jëlee chiffre boobu boole ci pilier wu am convention état employeur bi nga xamante ni nii am na 11 000 et quelques emplois yu mu créé, nga boole ci aussi 6 000 yi nga xamante ni dañ leen a fas, dañ leen a recruter ci sécurité, ci domaine sécurité. Donc loolu lépp boo ko boolee mooy 62 334.
Programme d'urgence pour l'emploi des jeunes, tuddee ko xëyu ndaw ñi, ñu ngi ko siiwaloon weeru mars atum 2021, ginnaaw xew-xew yi amoon ci weeru mars at moomu li. 65 000 emplois nag la ñu ne ci njeexital li daañu ko am.
Fama John. Dem ba diwaanu Bambey, foofu nag askan yi nekk ci wetu mine bi di Gàdd Bisik, ñoom mer lool la ñu def. Li ko waral mooy jafe-jafe ñuy dund ndax mine boobu, loraange ci wàllum wér-gu-yaram, naka noonu tam wàllum alam gi. Tax sax ñuy sàkku ci maire yi nga xam te ne jot nañoo jiite, maire yu Gaawaan, Baba Garage ak Lambaye, ñu di leeral ci mbir moomu naka la demee, ndax sonn nañu. Babacar Diouf.
Ci addu gi mu doon addu ci tuuma yi ñu teg ci miinu Gàdd Bisik bi ne defalul dara askan wi, ki yore communauté ak environnement xamle woon na ne mine bi day génne na lu ëpp 600 millions def ko ci askan wi. Loolu nag tax collectif bi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk di xeex àq ak yelleefu askan wi ne ko maire yi nga xam ne ñoo nekk ci commune yooyu de war na noo indi leeral. Massayer Ndiaye moo di seen président.
600 millions de francs CFA bu génnee foofu, kon nag dafa sas suñu maire yi, muy maire commune Baba Garage bi fa nekkoon te nekkaat fi, ak maire Gaawaan bi nga xamante ni moo fa nekkoon avant élection locale yi, ak maire Lambaye bi nga xamante ni moo fa nekkoon.
Parce que xam nañ donc loolu waroon nañ ñun bu ñu doxee ba egg fa fekk fa luy mandargaal loolu, benn infrastructure wala dara loo xamante ni daf koy wane. Kon nag suñu maire yi foofu ñoom la ñuy jam tuuma. Kon xaalis boobu ñu leen doon jox, ñu ngi sàkku ci ñoom tamit ñu indi ci ay leeral.
Collectif boobu di wéy di ñaawlu njeexital lu bon li mine bi am ci askan wi.
Toujours ci environnement bi, xam nga exploitation minière dafa doon lu doy waar, bëri ay jafe-jafe, bëri ay risques. Barki démb ñaari nag daanu nañ fa ci biir li nga xamante ne ñoo ngi koy gas, ndax lan? Amuñu clôture. Noonu la fa ay xari nit di dugg di fa réer.
Collectif bi ne responsable mine bi li mu yëkkati ne moom la ñu jël ci ay liggéeykat ci communauté bi de dara amu ci.
Pratiquement 58% jël nañ leen main d'œuvre locale. Non, loolu je regrette.
Ñu fàttali ne miinu Gàdd Bisik mu ngi nekk ci diggante commune Gawane, Baba Garage ak Lambaye, di première mine phosphate bi nga xam ne mu ngi koy exploité fii ci département bu Bambey. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf ñu jógee Bambey del si fii ci Ndakaaru, wax ci wàllum wér-gu-yaram ak yëngu-yëngal yi yëngu-yëngal ci am waa And Gueusseum. Tey ji nag toogaanu ñaxtu la ñu xëyee ci biir réew mi yëpp. Ñii di waa Fédération des syndicats de la santé, ñoom tàmbali tey takkaay morceau yu xonq ci centre Gaspard Camara. Liggéeykat yëpp ñu ngay liggéey waaye ànd ak ay morceau yu xonq. Aminata Ba.
Ay morceau yu xonk ñu takk seeni baat wala sax ci seeni loxo nekk ab façon ci personnel santé bu Gaspard Camara daal di jël ngir daal di fësal seen naqar. Ndak Diop di secrétaire général ñi liggéeyi ci wàllub wérgu yaram, bokk itam ci fédération bi ëmb syndicat santé yi.
Suñu xol neexul, li ñu bëgg amaguñ ko. Dafa am ay directives yoo xam ne moom lañ jot ci plateforme. Semaine bi semaine la boo xamante ne si dañuy évaluer action yi ñu defoon semaine yi nga xam ne moom la ñu weesu. Moo tax tey comme ñi ngi évaluer aussi, ñu jox ñu ay directives, nañu liggéey waaye nañu takk suñu ay brassard rouge.
Takkub morceau yu xonk yi nag dinañ ko daal di wéyal ci semaine bi yépp.
Talaata defaat li ñuy wooye assemblée générale. Fekkente ne ñoom njiit yi changé wuñ ko, su ko defee après bu ñu jógee ci assemblée générale bi, incha Allah le 14 fas yéene nañu aussi, comme ni ñu ko waxee woon, bu fekkee amul benn changement danañu dem grève rek, ndax rek xeex ak yelleefu agent de santé.
Ñoom nag ñuy sàkku ci gouvernement bi mu daal di indi ay saafara ci seeni jafe-jafe ci ni mu gën a gaawee.
Toog nañ fii 2 at Yàlla yoo xam ne ci Covid 19 bi amuñu vie de famille, suñu njaboot gisuñ ñu, ku ci yegg aussi sa kër doo ñemee laal sa njaboot pour bañ fa yóbbu jàngoro ji. Moo tax rek ñuy laajaat agent de santé bi nañu ko jox ay àqam ak ay yelleefam, teg ko place am. Tey jii ku nekk gis na ne ñu ngi grève, mais ñu ngi jël ay service minimum et tout, mais nag buñ ñu pousser jusqu'au bout.
Secteur santé bi daal di nekk ci ay jafe-jafe, agent yi nag di wéyal pression bi ñu daal di tekk ci état bi, di xaar itam mu indi ci ay tontu.
Aminata Ba, grève bu And Gueusseum boobu topp nañ ko bu baax a baax fële ca diwaanu Mbàkke. Kon toogaanu ñaxtu bi, liggéeykat yëpp daal di génn ci service yi ngir daal di amal toogaanu ñaxtu. Papa Balla Gueye.
Daanaka ñoom ñëpp dañu joxante rendez-vous ci hallu district santé bu Mbàkke bi lee, takk seeni brassard yu xonk ci bopp bi wala ci loxo yi. Agent de santé yi ñoom ñëpp dañoo génn seeni bureau ak salle de soins yi. Suñu sukkandikoo ci Assane Wade mi nga xam ne moom moo nekk secrétaire général adjoint And Gueusseum section Mbàkke.
Bu ñu demee maternité, y a personne, amul kenn. Urgence rek la ñuy jël. Suñ demee triage, wàllum consultation yi, y a personne, amul kenn. Urgence rek la ñuy jël. Par rapport pavillon, service minimum la ñuy def.
Mot d'ordre boo xamante ne daanaka 100 boo jël 90 yi daal dinañ koy respecté, lépp rek ngir mën a laaj anam yu mucc ayib yoo xam ne daañu ko liggéey, waaye tamit nguur gi daal di respecté lépp li accord loo xamante ne signé woon nañu ko.
Sitting boo xam ne nii dañuy liggéey, bu ñu liggéeyee de 8 heures, bu ñu liggéeyee 8 heures ba 10 heures, ñu arrêté lépp ba 14 heures, ñu doog a reprendre. Loolu la ñu waxoon pour plan d'action yi nga xam ne nii ñoo ngi koy revendiquer. Ministre mun cee jàppale, président mi ngi koy jàppale.
Mu ñëw daal di gunge doomam bi nga xam ne dafa daal di am tawat. Soxna si moom nag mu ngi ñaawlu jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy jànkonteel ci bërëbu fajukaay yi.
Arrangé wu nit ñi ndax ñu ngi nii rek, xam nga buñ gërëwee moom musiba la indi, ndax doomu aadama yi kenn wérul, ku wér di fii la sa xel daj. Boo fi ñëwee boo faju da ngay jaaxle rek, surtout ma xale yi ak mag ñi nga xam ne mënuñ dara, ñu ngi fi nii mënuñoo faju.
Ñetteelu plan d'action goo xamante ne daal dinañu koy topp bu baax a baax ci diwaanu Mbàkke. Section And Gueusseum bi mu ngi dellu di tënku ci And Gueusseum national ngir fexe li ñuy laaj ñu daal leen koy jox. Papa Balla Gueye, Mbàkke, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye. Waa And Gueusseum nag noonu tam waa Fédération des syndicats de la santé nekk di yëngu-yëngal jamono ji, donte sax waxtaan yi tàmbali na seen diggante nguur yi. Ana lan moo waral ba léegi juboo amagul ci diggante ñaari wàll yi? Awa Mbaye.
Alliance And Gueusseum, F2S wala yeneen i kuréelu syndicat santé, ñoom woy nañu ci plan d'action yi nga xamante ne moom la ñu sampoon ca ndorteel la, te ñu ngi ci ay négociation, ay waxtaan séq ko ak ay ministère. Souleymane Diomane di secrétaire général bu Sintras ba noppi jiite fédération syndicat santé yi di F2S, di wax lan moo waral ñu wëy di yëngu-yëngal.
Boo gisee ñu continuer ba léegi di ñaxtu, dafa fekk gouvernement bi nga xam ne moom moo war a woote négociation yi, ba léegi ñu ngi ko ciy xaar. Ñàkk woote waxtaan boobu nag moo waral ba léegi nag syndicat yi jàpp ci fu ñuy jàpp ñu nekk ci grève bi.
Awa Fall Diagne mooy directrice ressources humaines ci ministère de la Santé. Mu gis ne ci seen wàll ci négociation bi amul benn blocage bu am diggante ministère yi ko séq ak syndicat santé yi.
Ci man amul blocage, parce que tey jii li am ëppoon solo mooy nga ubbi waxtaan bi, te ubbi nañ ko depuis le 10 mars avec tout le gouvernement. Te après loolu ministre de la Santé recevoir na syndicat yi. Donc tey jii waxtaan bi tàmbale nañ ko. Donc ñi ngi koy wéyal. Li ñu bëggoon rek mooy ñu continuer waxtaan bi. Léegi wàllu li ci des mooy wàllu payoor bi. Waxtaan boobu la ñu war a ubbi ak ministre des Finances. Waxtaan boobu dinañ ko ubbi balaa yàgg. Donc yaakaar naa ni problème waratul am.
Mu yokk ci ne bëggoon na li nga xamante ne mooy plan d'action yi de ay grève ak sitting ak yooyu ñu tegandiko ci suuf, bàyyi waxtaan yi wéy, ñu xool lu muy joxe.
Ñu xaarandiku woon moo doon li ñu gënal ñun. Xam nañ ni xaar bi yàgg na ci ñoom, mais tey tamit dañuy xam ne gouvernement bi bu tàmbalee liggéey, il faut mu liggéey saytu ko bu baax, liggéey ci ni mu ci war a liggéeyee pour suba mu proposer leen loo xamante ni xëy na dina baax ci ñoom te dina leen arranger.
Souleymane Diomane ne du ci dal ndax waxtaan yi yéex na ba noppi juragul dara lu leer, dañuy wëyal lu ñu sumb.
Ñi nga xam ne ñoo war a daje ak ñoom, kenn woowuñu, ñu ngi toog ci fi ñu toog, mais dañ am na loo xam ne yoon may nañu ko, moo tax ñu nekk ci loolu.
Ay toogaay yi ñaxtu, takk ay morceau yu xonk wala sax ay grève générale, mot d'ordre yi bari na jëm ci laaj seeni revendication. Ñoom syndicat santé yi, militant yi nekk ci terrain bi respecté ko ba noppi bëgg ci ay saafara.
Awa Mbaye, tey 7 fan ci weeru avril di bés bi ni jagleel wér-gu-yaram ci àdduna bi, tax nañu dafa seetlu ci mbirum pàcc ci réew mi, feebar faju jafe na lool pour ñu bëri ci askan wi, rawte nañ seen loxo jotul seen gannaaw. Reportage Umu Kalsum li.
Men ñi ngi dëkkee ci gox gi ñu naan Daaru Salaam, ñu fekk ko ci benn boutique bu dend ak centre de santé Gaspard Camara. Mu ñuy xamal ni 3 fan a ngi nii moo ngi ci bile hôpital ngir taxawu doomu ju jigéen ji nga xamante ni dafa ñàkk bébéem bi. Mu ñuy xamal ni loxoom jotul ginnaawam, loolu waral boobu ba léegi mën nañoo fay facture yi leen hôpital bi bindal.
15 000 ñàkk naa ko. 15 000 yooyu lañ lijjanti woon, def li ñu def, jox leen ko, ñu jënd ko ay ordonnance, ñu fay ci kii bi lal bi 2000, xaalis bi jeex. Léegi dañoo am problème yi nag, problème 10 000 lañ am fi mu toll nii. Te bi ñëwee fii defaat nañ analyse bi avant muy am doom, def nañ analyse, def écho bi, def lépp, waaye fi mu ne dañuy defaat beneen analyse. Metti na, amuñu ko fi mu toll nii, dañuy risque rek, dañ ne dañuy ñibbi, ñoom ñu ne du ñibbi. Ma sañoon ma dimbale ma.
Ci tali Grand Dakar bi fii lañu dajeek Fatou Sall. Yaram bi taxu koo neex loolu. Mu ñuy wax ni dafa demoon hôpital ci suba si ngir faju ji, wante dañ ko xamal ni médecin bi ñëwul tey.
Nit moom wér mooy lépp. Lii moom metti na trop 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 ci kanam Yàlla. Waaw, am na ñu ko am, am na ñu ko amul. Il faut ñu sóoraale néew di doole yi, jàppale leen. Waaw, wàññi faj bi, wàññi ordonnance yi, mooy loolu daal.
Fousseyni Danfaxa toll ci 60 at, mu yore ab cartable ca loxo ba, mu ñëwoon Ndakaaru ngir lijjanti ay kayit. Waa ji di ñu xamal ni paj mi ni mu chéré fii ci Sénégal koo sax yéem.
Nit ñi kenn waratul léegi ndax lekk yi, les soucis et cetera quoi. Seen loxo jotul seen ginnaaw. Waaw, donc daal ñi ñaan Yàlla daal état bi di ci gën a kii quoi. Waaw, gën see gën a dugal loxo.
At yi ñu weesu, nguuru Sénégal jot na def ay jéego, wante dafa mel ni loolu ba léegi doyut. Askan wi nag ñu ngi woo njiit yi ñu fexe def li ñu mën ngir lijjanti jafe-jafe yi am ci wàllum paj mi ba ku feebar mën a faju nu mu waree.
Umu Kalsum lii, gannaaw wér-gu-yaram, ñu wax soxal wàllu njàng mi. Président Macky Sall tey ji ci ngoon di dalal recteur université yi ak ñiy yëngu ñëpp ci njàng mu kaw mi, wante syndicat bi di Syndicat des travailleurs de l'enseignement supérieur kenn woowu leen ci ndaje boobu, di loo xam te ne ñi ngi koy ñaawlu. Nee neen nag luy njëkk ministre enseignement supérieur Cheikh Oumar Anne mooy njàkk ci loolu. François Babacar Touré moo jiite Syndicat des travailleurs de l'enseignement supérieur.
Démb nañu toog, ñu informé ñu que le président de la République day recevoir l'enseignement supérieur. Mu am délégation wu des syndicats enseignants parce ak étudiants. Ñun ñi nga xam ne ñooy syndicat bi nga xam ne bokk nañu ci ëpp doole ci enseignement supérieur, wala mun na am sax ñu ne ñoo ëpp doole ndax damaguñu élection, sur les 12 syndicats yi compté enseignement supérieur, ñu laissé ñu en rade. Ñu gisee ko nag par parloo.
Ñu ngi nag avertir autorités yi Sénégal, xamal leen ne ministre Cheikh Oumar Anne mi ngi laissé en rade un syndicat boo xam ne tey jii bokk na ci yëpp doole ci enseignement supérieur. Bu ko defee nag, njort nañu ne amoon nañu benn conflit bi ñu amoon ak syndicat bi ñu nekkoon en 2019 bu ñu jógee fa, dirigé par Birima Ndiaye, l'STSU. Ñëpp xam nañ xaritoom ak Birima Ndiaye. Ñu jàpp ne peut-être que loolu moo tax mu laissé ñu en rade, ndax nag ministre boo xam ne mosulaa bind lettre, mosulaa envoyé message, boo ko bindee du la tontu, du la boole ci ay rencontre am. Macky Sall lu def la ko ci enseignement supérieur. Waaye nag dafa am nit ñoo xam dafa mel ni il travaille contre le président, parce que bu fekkee Macky Sall mi ngi liggéey, yow nga nekk kilifa enseignement supérieur, nga bàyyi acteurs principaux yi di wax ak ñeneen, wala da am ñoo jël am ñooy bàyyi, lu am suba tu es responsable. Le BEN sera convoqué incessamment, on va tirer les conclusions et def benn plan d'action.
Babacar François Touré doon wax ci turu kuréel syndicat boobu ëmb liggéeykat ya nekk ca université. Daaneel ak président Macky Sall bi nga xam te ne dem ca conseil des ministres tàllal na loxo mairie bu Dakar ngir ñu àndandoo liggéey jëmale kanam Dakar. Ñu seen xel màcc ci wàllum politique di ci gëstu ne loolu lu rafet la, ndaxte nguur gi ak mairie Dakar fokk ñu àndandoo liggéey ngir dëkk bi jëm kanam. Abdou Diouf Junior.
Dafa mel ni njiitu réew mi gis na loxo bi ko Barthélémy Dias tàllal ngir ñuy ànd liggéey Ndakaaru. Loolu mooy gis-gisu Assane Samb, taskatu xibaar la buy xeltu ci wàllu politique.
Barthélémy Dias, avant ñu koy élire sax, période boobu waxoon noonu ni dàqul liggéey ak le pouvoir. Engagement politique dëgg la, opposant dëgg la, bokkul nag lenn ak liggéey bu jotee. Nga xam ne projet dañ ko war a exécuter te ngeen séq ko di ñaari kilifa, population yi wóolu leen. Yaakaar naa li gën mooy ngeen joxante loxo liggéey. Te yaakaar naa loolu ñoom ñaar comprendre nañ ko.
Mën na am sax bàyyu maire bu Ndakaaru moom moo ci dox ba ñu mën a am déggoo boo xam ne dina tax ñu mën a liggéey capital bi. Assane Samb.
Soo dëkkee ak sa papa bu bokk ci benn bokk yaakaar ci Macky Sall, di wax ak yow, amaana di wax ak Macky Sall, loolu dina yombal diggante bi, gën ko rataxal. Te jàpp naa ni donc Barthélemy moo ëpp chance sax mën a liggéey ak pouvoir bi que ku mel ni Ousmane Sonko.
Docteur Moussa Diop gis ne loolee lu jaadu la, ndax ñaari pàcc yi benn mënta dem bàyyi sa moroom. Jàngalekat la, xam-xamam màcc ci wàllu communication.
Dakar dafa nekk ville gox ak ay gox yoo xamante ne ñu am solo image Sénégal ci wàllu développement. C'est normal que président wax pour que ñi ñu yaatal seen dënn, ñu mën a liggéey wallu askan yi, parce que askan gi sonn nañu.
Moom nag seetlu na ni njiitu réew mi ba léegi loxoom génnul ci yenn ci gox-goxaat yi.
Dafay mel ni comme ñum suñu décentralisation eggugul fu mu war a egg. Toujours rivalité bi dafay am entre président beeg maire yi wala ministre yeeg maire yi demee noonu.
Kon ànd bi mënta ñàkk ci diggante ñaari wàll yi, muy présidence de la République di mairie bu Ndakaaru. Wooteeg njiitu réew mi jëm ci ànd ak yenn maire yi yeesalaat yenn ci ay bërëb yu Ndakaaru dafa ñëw fekk si taxawaay boo xam ne Barthélémy Dias amoon na ko ci wàll wi. Suñu ñaari xeltukat yi gis ne loolee yépp askanu Ndakaaru ñoo ciy jëriñu.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogu.
Dañ koy tàmbali ak verdict bi daanu démb jëm ci procès ñi boomoon Thomas Sankara. Démb kon le verdict bi daanu ba léegi nag ay nit di ci joxe seen xalaat.
Tey activiste bi di Smoky bu mouvement Balai citoyen moom moo ci addu. Moom nee na rafetlu na dogal ga nga xamante ne tribunal militaire bu Ouagadougou jël na ko, daan ña nga xamante ne ñoom lañ jàpp ne ñoo faatoon Thomas Sankara, bokk ci Blaise Compaoré, Gilbert Diendéré ak itam Kafando. Ñu teg leen daan giiru dund, donte sax ñoom Blaise Compaoré njiitu réew ma woon ak Kafando teewuñu layo bi. Moom Smoky nag ne jamono ji li yoon war a def moo di ubbiwaat wala ubbi dossier Norbert Zongo mi nga xamante ne ñu ngi ko faat ci atum 1998. Smoky, turam dëgg Serge Bambara, ñu jokkoo ak moom ci Ouagadougou.
Nous sommes satisfaits. Cela nous réconcilie quelque part avec la justice burkinabé, même si.
Waaw, kontaan nañu loolu ndax décision bi nga xamante ni justice bi jël na ko dafa dem ba daanaka jubale nañu ak moom, ndax ñu bëri demoon nañ ba amoo ñàkkoon yaakaar ni que justice bi daal dafa doon doxalee naka su dul noonu. Leneen li nga xamante ni mën nañ ko wax moo di mouvement citoyen nga xamante ni ñu ngi si doon xëccu ngir fexe nu yoon amee itam, dal nañ si mujj am ndam, donte ñu bëri sax jàppoon nañu ni que mouvement yooyu amatuñu woon njëriñ, waaye gis ngeen ni que finalement réglé na li nga xam moo di problème bi. Waaw, peuple Burkina nag mën nañoo sant ndax lépp li nga xam ne ñu ko doon def ba am si sax ñi nga xamante ñàkk nañ seen bakkan si manifester yi ñu doon def. Tey jii yoon daal may na leen li nga xamante ni daal moom la ñu bëggoon, maanaam atte ki nga xamante ni moom moo di Blaise Compaoré ba pare daal di ko tëj, ndax jàppoon nañu ni moom moo daal di def ñaawteef yu ni mel. Jàpp naa ni tam ñi nga xam ñoo di avocat ñi ñu tëj danañ def appel, def ay mbir, waaye amul dara li nga xamante ni yàq na ko ci mbir mi, ndax jàpp nañu ni que justice daal tranché na, te sax li nga xamante ne def na ko nii maanaam daanaka dana dànkaafu képp ku nga xamante ni bu ëllëgee da ngay ñëw di ñu diriger ba pare Di am neneen ni nga xam ne moom nga bëgg a doxalee te teguwul ci yoon. Gàcce ngalaama justice, gàcce ngalaama yii di avocat yi, donte pression amoon na ci loolu. Gàcce ngalaama képp ki nga xamante ni daal jàpp nga ci ba ñu daal di juger dossier gu ni mel, ndax dossier bi ñun xamoon nañ ni yombul woon, waaye ci mujjantal gis ngeen ba ñu àndee xeex ko, yoon dafa daal di def li nga xamante ni moo di liggéey.
Cette sombre page de notre histoire.
Smoky Serge Bambara, Cheikh Tidiane Diagne moo tekki ay kàddoom. Dañuy des Burkina ba léegi. Njiitu réew ma woon Roch Marc Christian Kaboré delluwaat na këram démb nag la. Njiitu réew ma nga xamante ne dañ ko coup d'état woon, ñu libéré ko. Gouvernement bu Burkina Faso xamle ci ab communiqué ni dogal googee ñu ngi ko jël gannaaw ay waxtaan yi nga xamante ne seqoon nañ kook moom Roch Marc Christian Kaboré lu ëpp 3 ci ay bés a ngi nii. Gouvernement bi yokk yi ni itam jël nañ ay mesures yi nga xamante ne ngir ottu kaaraangeem. Ca Guinée moom, ay ministre ak premier ministre yi nga xamante ne noonu ñu ngi fa woon jamonoy Alpha Condé te ñu yóbbu leen kaso, altine lañ leen di jugé ca Conakry. Mu di premier ministre ba woon Ibrahima Kassory Fofana ak ministre de la Défense ba woon Mohamed Diamé, ministre de l'Environnement ba woon Oye Guilavogui yoroon hydrocarbure, wala bokk Zakaria Coulibaly moo yoroon ministère des hydrocarbures. Ñoom nag liñ leen di toppee moo di luubal bi, luubal xaalis bi ñëpp bokk.
Ca Mali, gouvernement de transition ba di sàkku ci kuréel gi di UEMOA mu jafe dogal yootaate bu UEMOA.
Cour de justice bu UEMOA dafa jëloon dogal 24 ci weeru mars gi ñu weesu, ñu suspendre ci lu gaaw daan ya nga xamante ne tegoon nañ ko Mali jëm ci wàllum koom ak ci wàllum koppar. Waaye ba jamono ji instance UEMOA jëfewuñ yooyee dogal. Loolu gouvernement bu Mali di ko ñaawlu ne nag dañ ka war a exécuter, muy réewu UEMOA yi ak ñi nga xamante ne ñëpp ñoo bokk ci CEDEAO. Ab l'enquête jëm ci mbir ma xew ca Moura ca Mali, justice militaire xamle démb ne daañu ubbi ab enquête ci tuuma yi nga xamante ne ñu ngi ko teg ci ndodduk armée bi ne dañoo faat ay civil ci ay opération. Ci ab communiqué, procureur bu tribunal bu Mopti xamle ni dana dem ca bërëb lu yàggatul, ànd ceeg ànd fa ak enquêteurs yi ak ab médecin légiste.
Wax ci wàllum Sénébar, lim bu takku ci drogue dure bu ñu jàpp ca Cap-Vert.
Lu ëpp 5 tonnes yi cocaïne la ñu teg loxo ci ab bateau de pêche wa nga xamante ne Brésil jógee. Loole la police xamle démb. Loole nag ñu def ko defoon ko àndoon ceeg ay agent américain. Juróomi doomi Brésil, ñaari monténégrin lañ ci teg loxo. Ca Éthiopie moom, weccoo kaddu diggante premier ministre Mohamed Hussein Rob ak président ba di Farmajo di ko waral nag premier ministre dafa jël dogal alxames tey gi ne day dàq représentant bu Union africaine Mohamed Hussein Rob, ne ci ab communiqué ni Francisco Madeira persona non grata la, ndax na muy jëfee foofee àndut ak statut représentant de la commission de l'UA. Ne nag na jógee ci réew ma fi ak 2 fan. Ay waxtoo ca tegu, njiitu réew ma di Farmajo ne déclaration boobee teguwul yoon. Présidence bi xamle ni jotut benn plainte bi jëm ci wàllu ingérence tukkee ci Francisco Madeira, te duñu jëfee ab dogal ga nga xamante ne jaarut yoon. Guerre Ukraine lañ koy jeexalee, alaat su Njoogu. Kiev moom li mu bëgg ci OTAN moo di ñu mu yokk leen ay nganaay ngir ñu xeex jamono ji nga xamante ne offensive russe ñu ngi koy waajal ci estuk dëkk ba. Waa Ukraine bëgg itam sakku ci civil yi ñu jóge ci région ba, jamono ji nga xamante ne G7 dañoo sakku ci mbootaayu xeet yi ñu suspendre Russie ci Conseil des droits de l'homme bu ONU. Proposition boobee sax daañ ko wote tey ci assemblée générale bu mbootaayu xeet yi. Réewu G7 yooyee ne daañu def lépp ba ñi nga xamante ne ñoo def ñaawteef ca Boutcha danañu leen teg ay daan.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne lañ ci àndal. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Ndiogou Diène.
Wàllum football bi réew mi, championnat bi Ligue 1 lañ koy tàmbalee. Match AS Pikine Jaraaf daañu ko ubbal nit ñi ñu mën a dem seetaani.
Waaw, te boo xoolee sax ca njëlbeen dafa doonoon match bi nga xamante ni dañu ne woon kenn du ko teewee ndax scène de violence yi nga xamante ni nemmeekoon nañ ko ci match aller bi bañ ko doon amal fii nii ci stade Iba Mar Diop. Mu mel ni ki kon bokk ligue bi daal na deltu ginnaaw ci loolu, waaye tamit am na ay dogal yi nga xam ne daal jël na ko ngir mën a encadrer googule jongante. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Jongante
Bi njëkkoon a am ci diggante ñaari club yi ñeeloon na phase aller ba, dañ ko dakkaloon gannaaw ay xiiroog ngaayoo yi nga xamante ni dafa tukkee ci ab penalty bi ñu sifflé woon waa AS Pikine. Ci noonee nag, commission de discipline bu Ligue Pro bi dafa waxoon ni AS Pikine match retour bi dañ koy jouer à huis clos, waaye mu mel ni dogal googule delluwaat nañ ci ginnaaw, bu ñu sukkandikoo ci vice président bu Ligue Pro bi di Momar Lo.
Lépp loo xamante ni match phare la, ligue bi moom dafay jël toujours les devants, jël li ñuy woowee des mesures préventives, jël woo autorité publique bi, bind ko bataaxal en dehors de la sécurité bi nga xam ne moom la club bi di organiser di jël. Ko defee ñu mën a accompagner dispositif sécuritaire boobu pour nañu mën a seetaan ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Pikine boo xoolee at bi yëpp joué nañ Pikine te dara xew fa.
Mu mel ni kon fi mu ne nii AS Pikine am na way wu rafet, te waa Ligue Pro am nañu confiance ci ñoom ngir ñu mën a amal organisation bu baax. Loolee nag moom moo tax AS Pikine di dalal xelu ligue bi, naka noonu itam club ba ñuy dalal di Jaraaf. Manager général bi moo ni waxee, Matar Gueye.
Ñuy wax waa Jaraaf nañ ñëw, dina leen accueillir incha Allah, comme ni nga ko tàmmee defal yeneen ñiy ñëw football fii. Ginnaaw bi terrain bi da leen du amaat bu soobee Yàlla, parce que Pikine nekkul club boo xamante ni dafa violent. Ren jii am nañu ñetti défaite te ñaar yëpp sur biir Pikine nañ ko amee. Dakar Sacré-Cœur ñëw na gagné ñu, Mbour Petite Côte ñëw nañ gagné ñu fi. Te bu ñu paree supporter dañ leen a tàcc ñu ñibbi. Jaraaf ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw, après ñu ñibbi si jàmm incha Allah, noonu lay demee sax.
Ñu fàttali nag ni appel ba nga xamante ni Jaraaf defoon na ko dafa rek daal di firndeel ni club bu Médina boobule dafa ñàkk match bi par forfait, teg ci it war a joxe ab alamaan bu toll ci 100 000 ci suñu koppar. AS Pikine nag moom dina jouer manche retour bi ci kanamu publicam, waaye moom tamit dina génne lu toll ci 30 000.
Soda Thiam, ñu dem ca wàllu mboj Dagana. Foofu nag ñi nga xam te ñoom ñoo yore école de football yi, dafa mel ni ki daal gisuñu kenn ku leen jàppale ci yoon googule. Ñoom nag dañoo joxoñ baaraamu tuuma autorité locale yi nga xamante ne ñoo fa nekk ak yenn ci ay mécènes yi nga xamante ne dañ leen daal di seetaan ci liggéey ko am solo googu nga xam ne ñoom ñi koy amal. Ba tax na fi mu toll nii ñu ngay tàllal loxo képp ku leen mën a jàppale ci yoon googu la. Ñu ànd seeg Mamadou Diagne.
Donc ci biir département bi, petite catégorie bi mu ngi dox, parce que amoon nañu ñaari xale yu ñu sélectionné woon en équipe nationale U15. Actuellement am nañu quatre joueurs yu nekk ci centre yi.
Dontele ñi ngi def ay résultats yu mucc ayib, moo xam si biir réew mi wala bitim réew, petite catégorie bi mi ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu mucc ayib fii si biir département bu Dagana. Te loolee li ko waral mooy jafe-jafe bu jëm si wàllub équipement. Omar Ka mooy coordonnateur départemental école football ak petite catégorie fii si biir département bu Dagana.
Problème matériel la ñu am, problème ballon, problème dossard, problème maillot, même espace bi ngay entraîner sax c'est un problème, parce que des fois on est obligé ñu rabattre ci lycée bi wala ci centre de formation. Donc ñu ngi ñaan autorités yi, ku nekk daal na nga essayer def quelque chose. Donc ñun ñaanuñu xaalis, mais uniquement matériel la ñu soxla.
Dontele ñenn ci autorités yi commencé nañ di leen jàppale, waaye ba tey kii di Omar Ka mi nga xam ne ni njaw des na xambin.
Autorités yi, ku mel na monsieur le maire, donc chaque finale coupe maire moom dinañu jëndal matériel. Tey aussi tamit gis nañu monsieur Samba Fall le parrain, donc il a mis à la disposition donc de la petite catégorie, surtout académie du Nord, beaucoup de matériel bi nga xam ne war nañ ko mën utiliser pendant quelques années. Donc ñu ngi ñaan yeneen autorités yi tamit ñu topp li monsieur le maire di def ak li Samba Fall di def.
Encadreur yi lee si kàddu seen coordonnateur départemental bii di Omar Ka mi ngi sàkku si ñu taxawal fi ay infrastructure sportive yu mucc ayib. Loolee nag ngir fexe ba ndaw ñi li daal di gën a mën a wane li nga xam ni moom la ñu mënee. Mamadou Diagne fii si Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Cheikh, dañuy wéy wàllum football ba léegi, waaye bi yoon ca Tugal, gannaaw Ligue des champions, quart de finale Europa League tey lañ koy
amal. Tey jii lañ koy daal di door. Match bu njëkk bi sax dana teel a commencé, 16h45, diggante doomu Allemagne yi di waay Leipzig ak Atalanta. 19h la ñuy daal di yeggale ca des. Francfort, équipe Allemagne, dana tase FC Barcelone. Lyon moom dana dem ca Londres fekk fa ñuy di waa West Ham United. Braga di équipe bu Portugal dana tase ak Rangers di équipe bu Écosse. Conference League quart de finale aller itam ni ki tey jii lañ koy daal di amal, jongante gu nar a am solo ci diggante Olympique bu Marseille ak PAOK. Jàppale Marseille nag fa la Cheikh Bamba Dieng daal di nekk ak Papa Gueye. Leicester bu Nampalys Mendy moom itam 19h tey jii ci ngoon seen digg ak PSV Eindhoven bu Pays-Bas lay daal di doon. Bodo Glimt di club Suède dana tase ak ñii di waa AS Roma ci bu 19h jotee. 16h45, Feyenoord Rotterdam di beneen équipe bu Pays-Bas dina tase ak doomu Tchèque yi di waa Slavia Prague. Alaaj Njóogu.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yegg si ci tarix Ramadan di reportage yi ñu jagleel koor gi. Tey nag ñi dem ba Sédhiou, wax ci tàngoor gu metti ga fa am, dem sax ba ay 40 degré, di loo xam te ne nag mett na lool ci askan wi. Glace tamit cher fa lool, day jar sax diggante 300 ba 500. Reportage Bakary Konté.
Fan yi ci diwaanu Sédhiou, tàngoor bu mag moo wàcc ci kaw région bi. Diggante 16h ak 17h, température bi day jóg loolu, ëpp sax 40 degré. Fidèles musulmans yi ak chrétiens yi, loolu nag nekk jafe-jafe ci ñoom.
Tàngaay bi ñu gis fan yi daal dafa métti ci population bi. Ñu ngi koy jéem a gérer, waaye dafa métti ci population bi parce que population Sédhiou bi dafa nekk population boo xam ne dafay bouger pour am nu muy dundee.
Weeru koor bi Sédhiou moom tàng na lool lool lool, tàng na. Boo xoolee température bi dem na ba 43 wala 42 degré. Loolu métti na loolu, waaye comme que weeru barke la, dañ siy barkeelu, yaakaar nag Yàlla fay ñu lu baree bari, parce que weer bi dafa am barke. Donc ñëpp defe naa ñu ngi woor, sauf njaayeen ñi.
Chaque année, mars, avril, c'est la chaleur seulement que tu vois. Waaye ñu ngi ne di mu ñaan ak moom.
Am glace nag pour ndogu lu jafe la, rawatina ci village yi.
Weeru koor bi, alhamdulilah, ndax weeru Yàlla la. Def nañu, dinañu woor, mais dafa tàng, tàng na ba jéggi dayoo moom, franchement. Am na ñoo xamante ne moom dinañ jànkonte parce que glace yi des fois du chaque jour lay formé, des fois deuxième jour lay formé, te léegi jour bu mu formé wu la, am na ñoo xamante ne moom dinañ am ci jafe-jafe.
Glace bi moom métti na lool parce que am na village yi nga xam ne amuñu courant. Glace bi cher na lool parce que da ngay gis nit ku ñëw Sédhiou jël glace 20 dem di ko jaay 60 ba 100, te loolu vraiment pour man warul te mën a ne, parce que ay jullit lañu, dañoo war a jàppalante ci weer bi.
Am na secteur yi bëri yoo xamante ne ñoom nag dañuy def ay coppite ci seen emploi du temps. Abdourahmane Diallo moom professeur la.
Weeru koor la ñu nekk, dafa tàng. Yenn ndaw ñi dañuy dëkk fu ñu dëkk dafa sori seen bërëb jàngkaay, donc seen daara yi.
Ci ouvrier yi tamit loolu lañ fa seetlu. Mamadou maçon la.
À part midi ba 16 heures day tàng trop, dañuy changer emploi boobu parce que dañuy xëy 7 heures wàcc 15 heures.
Mais bu njëkk ba seen heure lan la woon?
8 heures à 17 heures ba 18 heures.
Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
RFM.
Transfert d'argent bi wóor RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Borom compagnie sucrière sénégalaise di Jean-Claude Mimran mi bënnooni bëtam doon jooy ak jéebaane jafe-jafe yu muy dund ci ndefarum suukar si ci Sénégal. Moom Mimran borom suukar si, waa UNACOIS jàppoo xëy nañu ko xorom lu saf sàpp. Yëral xët mu njëkku Les Échos. Waa UNACOIS jàppoo jàpp nañu ne Mimran ak dipa yi muy sàkk ñu dakkal ko, intérêt boppam a ko tax di wax. Ñu ne li mu bëgg bu sottee, moom Mimran moom rek kay importé ci réew mi. Ñu ne compagnie sucrière sénégalaise, kilifa yu réewum Sénégal yi deseelatuñu ko dara, li ñu ko may ci réew mi sax dafa ëpp. Léegi nag nañu xam ne Sénégal yi 1970 bokkul ak Sénégal yi tey. Nguur gi fi nekk dafa jëli responsabilité am. Waa UNACOIS jàppoo ne bu ñu libéralisé woon marché suukar bi, kon kilo suukar bi mën naa wàññeeku ci réew mi bay jar 100 bu manqué 20. Vice président bu UNACOIS jàppoo di Moustapha Lo mi ngi ba tey ci xët mu njëkku Libération ba di fa xamle ne Jean-Claude Mimran ku ko seetaan mu jël pépp jël péfét. Li mu bëgg mooy di importer suukar moom rek, di defar suukar moom rek, di distribuer suukar si moom rek. Lu jin njaaga Total rek mooy njaag. Journal L'Info nañu moom Total moom la ñu joxar bi baaramu tuuma ci ñàkkum gaz gi am ci réew mi. Ci yéenekaay bi, Aliou Lo bu lobbu Maam Jaara di fa leeral ne gaz bi mi ngi ñëw normalement, stock yi doy nañu, amuñu benn problème ci sensé gaz yi. Dëgg gi mooy Total moo saboté marché bi te gaa ñi amuñu fulla ak matuk taxaw wax ko dëgg. Boubacar Seye bu UNAGAZ nañu ci xët mu njëkk journal L'Info état bi moo war a forcer Total, obligé ko mu jël ay xotti gazam dem sarse ji ko. Journal La Tribune nañu gaz bu ñàkk bi ngeen yëg, waaye ko waxit ba am gaz, ndawal goo ciy teg togg ko moo la narata ne njëgu ndawal gaa ngi yokki dem. Yàpp xar wi kilo bi mi ngi léegi ci 1000 bu manqué 100, yàpp nag wi kilo bi 3800 lay jar. Direct News nañu ko warug ren gi kay ni mu tàmbalee ci réew mi mitti na. Consommateur yi ñoom ñëpp lof ndax njëgu dundu gu seer. Ceeb bi, suukar si, diw gi, ndawal gi yëpp a yokk, gaz bi ko war a tàngal it kenn mënu ko am fenn. Journal Bés Bi Le Jour nañu ministre bi ñu dénk pétrole ak énergie di Sophie Gladima fëgg na ci taabal ji, wax ak distributeurs yi gaz yi lu ñu mën a dégg. Nee na leen nañu sàkk saafara ci situation gaz bi nu mu gën a gaawee ba askan yu mën di amaat gaz nañu ko daan amee. Am na leneen lu xew. Ubbi Le Quotidien. Aji màkk ak ren gi bari na ñu ko nar a wute. Li tax journal bi nee nañu moo di waa Riyad dañoo wàññi bu baax a baax quota bi ñu doon maye. Woppi coronavirus ji fi jeexagul tàkk moo waral kilifa yu Arabie Saoudite yi jël dogalub wàññi quota bi ñu doon maye ngir bañ nit ñi di dajaloo ca Màkka. Wàññi nañu ci 30% ba ci 50%. Coow li nag, Le Quotidien nee nañu moo di fii ci Sénégal, muy délégation générale au pèlerinage di voyagistes privés yi, kenn ci ñoom amagul lu leer ci aji Màkka gi. Ñu aji L'Observateur ajoog moom layo ba ñuy amal boobee ba léegi ca tribunal grande instance bu Ziguinchor, mu jëm ci la xewoon ci àll ba fa bayot ba. L'Observateur.
Nee nañu kaso ngiru dund mooy bëgg-bëgg procureur bi jëm ci ñi ñu ci tudd. Réew mi Quotidien di ko dëggal, nee nañu perpétuité di kaso ngiru dund moom la parquet bi di sàkku ci ñi ñuy tuumaal ca la xewoon ca Boffa Bayotte. Yi xewoon démb ca ndajem conseil des ministres, la Sénégal am na lu mu ñu ci baaxe. Mi ngi ñuy xamale njiitu réew mi Macky Sall jox na gouvernement bi ay directive ngir ñu gën a taxawu jeunes yi. Laas jànge ci ne Macky Sall mi ngi charmer jeunesse bi. Le Témoin ne ko ngir njariñul boppam nag, Macky ma nga bu baax a baax ci programme yi muy teg ngir di Père Ndiaye, maanaam charmer jeunesse bi jamono ji, jamono jaxasoo wala àddunay bëgg a tukki. Yëral xët mu njëkk Source A. Benn militaire di ab commando de l'air bu bokk ci force spéciale yu sénégalais yi moo ànd ak beneen xaritu militaire am, ñu demoon cambriolé ji benn point transfert d'argent ca Nord Foire. L'Observateur nañu moom militaire bi def loolu, moom ak frère d'armes bi ko ci doon jàppale, démb ci lañ leen doon àtte ca tribunalum Dakar. Ab point Orange Money la ñu attaqué ji woon ca Nord Foire. Li ko ci dugal moo di dafa am doom, amul lu mu ko ngénte.
Transfert d'argent bi wóor RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Gis-gis ñuy waxtaanee tey wàllu tolluwaayu wér-gu-yaram ci réew mi, sabab lii di màggal gu ñuy màggal tey bés bi ñu jagleel wàllum wér-gu-yaram ci àdduna bi. Ngir waxtaan li ñu mel daal, ñu ci ànd ak Ousmane Dia, di directeur des établissements publics de santé. Monsieur Dia, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, monsieur Diène.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan ak docteur Amadou Yéri Camara, di secrétaire général bu SAMES, di syndicat bi ëmb médecin, pharmacien ak chirurgien dentiste ci réew mi. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Waaw docteur, yow yaay tàmbale sa waxtaan wi. Gis nañ ne Sénégal feebar faju nekk na lu jafe lool ci askan wi, mu dul wàllum koppar, nekk wàllum jumtuwaay, équipement, wala bokk wàllum personnel. Lan moo waral jafe-jafe askan wi dund ngir mën a feebar faju?
Waaw, jërëjëf, parce que yéen ñëpp constaté ngeen ne quand même SAMES yàgg na tirer sonnette d'alarme par rapport ak déficit hôpitaux yi, équipement, ressources humaines. Loolu nag dañ ko yàgg, maanaam daloo yàgg nekk foo xam ne hôpitaux yi doyuñu, fajkat yi doyuñu. Et puis tamit am na benn côté moom mooy tamit feebar lamb sa poste faju dafa metti. Assurance maladie te dañu nekk ci régime volontariat assurance maladie, te loolu seet nañ dëkk boo xam ne loolu am na rek, nit ñi di fay rek, faj mi day jafe. Donc am na ay effort yu état bi def pour construire, pour équiper, mais des na, parce que am na ay hôpitaux yu màgget, te exemple yi bi gën a rëy moom mooy Dantec. Donc yooyu dañ leen war a gaaw, aussi bien ñuy tabax que ñuy équiper.
Mais parfois aussi mën nañ tabax, équipé, du am personnel. Beneen problème tamit maanaam du am médecin spécialiste yi war ngir mën a dox.
Yooyu yëpp il faut ñu góorgóorlu ci en même temps. Mais at bii nag ren il faut ñu gën a taxaw ci li ñuy lekk, li ñuy noy, li ñuy naan, parce que loolu moom mooy thème mu année bi ci journée mondiale de la santé bi. Donc il faut que ñu xool fexe ba nga xam ne xale yi am nutrition bu doy, fexe ba nga xam ne ndox mu sell la ñuy naan, fexe ba tamit polluants yi, alam bi ñu sellal ko ba nga xam ne maladie respiratoire yi. Te gis nañ alam bi bu ñu ko sellalul rek, dañuy gis am na feebar yoo xam ne liñ naan ay zoonose ak anthropozoonose day jóge meññeef yi wala ci mala yi ñëw ci nit ñi, comme ay Covid ak ay Ebola ak mel noonu. Donc alam beeg nit ñi, il faut que ñu xool nan la ñuy doxee ni mu gën a ku nekk développé wu, ku nekk yam sa place. Loolu moom mooy sàmm wér-gu-yaram ñëpp.
Docteur, nañ jël siwaat ak yow ci biir waxtaan wi. Ousmane Dia, docteur wax na ko, feebar faju jafe na lool ci askan wi, wàllum koppar, wàllum équipement, wàllum personnel, yooyu yëpp nekk na ay jafe-jafe, donte sax nguur gi def ñi ci jéego, mais ba léegi problème baa ngi fi jëm ci wàllum wér-gu-yaram.
Waaw, dëgg la, monsieur Diène, wax nga dëgg. May ma nag mu nuyu sama naataango di secrétaire général bi pa duma ko wàññi yéeri, ndaxte am na lu mu wax loo xam ne yéen ñëpp xool ngeen ko, gis ngeen ko. Mooy lu mu métti métti, état bi def na effort yu mag. Yaakaar naa ne ministre de la santé bu muy wax bële yoon dafa leer, dafa leen ne fépp fi nga xam ne doomu aadama nekk na ko, nekk na fa, ak lu ko Yàlla mënti dénk ci wërsëg, war na mën a faju, te faju bi war na nekk ci anam yu gën a rafet ak qualité.
Mais malheureusement sur le terrain c'est pas le cas.
Waaw.
Ku amul doo faju.
Xam nga loolu nag, xam nga dëkk boo munti dem ak boo jéegaane, ku amul doo faju. Mais Sénégal dañu def ay effort yu mag, parce que boo ko xoolee tey am nañ couverture maladie. Waaye li gën a métti te ñuy wax ko mooy problème mu financement santé dafa posé wu si dëkk àdduna yëpp. Gis ngeen li xewoon États-Unis, li xew Maroc, li xew France. Léegi nag ñun li ci ëpp solo mooy dañu nekk di def promotion wu participation population yi ci Mutuelle de santé yi, ndaxte boo xoolee fan yi rek génn nañ ci ay waxtaan yoo xam ne dañu génne liy dépense catastrophique. Te amul lu gën a métti ci doomu aadama lu dul dépense catastrophique, mooy nga toog nii nu mel ni man, yow ak sama xarit Yéri Camara, nga am njaboot mu tawat, fekk yaa ngi ci digg doomu weer bi. Nga nar a dem jël sa doom yóbbu ko ci hôpital foo xam ne amuloo loo xam ne mën nga ko fajee sa doom. Loolu metti na. Léegi nag nguur bi daf ci def ay jéego, parce que déjà boo ko xoolee dañ ne képp ki nga xam ne urgence la doo fay. Boo demee ba nga pare si la ñuy ñëw nag ne la nag ah war nga fay.
Parce que est-ce que bérébu fajukaay yëpp ñi ngi appliqué directive boobu, instruction boobu, maanaam toppatoo nit ki ba pare soog a lijjanti xaalis?
Waaw, si ñaari pàcc la. Parce que pàcc bi nag dañ leen ne urgence doo fay. Ba nga xam ne yëkkati nañ urgence ba nga xam ne incha Allah sa bakkan sauvé na. Ñeneen ñi dañu ne képp ki nga xam ne nag dara jotu la, du urgence moo la indi, da ngay fay ba pare soog a dugg. Parce que hôpital, dama lay jox benn firnde. Firnde bi mooy da ngay gis lu mel ni angiographe. Angiographe par exemple, ñun ci biir hôpitaux yi mënuñu jënd intrant yi mooy par exemple.
Angiographe mooy lan? Mën nga ko leeral?
Angiographe dafay appareil boo xam ne pour ñi am feebaru xol, ñooñu pour faj leen. Ñi nga xam ne dañ leen di defal appareil ci biir seen xol pour mu remplacer xol bi. Angiographe bi dafa am loo xam ne ci ñun la dépendre. Mooy appareil bi dinañ ko jënd, mais dafa am ku mel ni monsieur Diène mooy ñëw ne leen ah man de am naa ay kit, mais kit bu nekk 500 000 la, te 500 000 bi il faut moom ku ko supporter. Xam nga fu mu nekk nii, li ci ëpp solo ci santé te mu metti mooy la supportabilité des charges, mais aussi le tiers payant. Léegi nag li ci am solo mooy gouvernement ak baa ngi def effort. Léegi ci li may daanelee mooy gis nga Sénégal tey ñun dañuy ndamoo li ñu am, donte yembul nu mu naroon yembee, ndaxte boo ko xoolee ci dëkku Afrique bi yëpp, Sénégal référence la ci affaire infrastructure. Léegi nag li ci des, léegi Camara dina ko wax très souvent, mooy il faut am na benn plan bu am solo boo xam ne mooy plan bi permettre par exemple médecin bi nekk Sédhiou bu fa demee du am dara loo xam ne ki nekk Dakar dina ko yóbbee. Loolu mooy li nga xam ne ministère mi ngi ciy góorgóorlu. Fan yi rek directeur ressources humaines mi ngi ci doon wax. Ministre wax na ci ni ñu koy def, mais li ci am te solo mooy daal xam naa ne lu ñu gën a soxal ñun mooy naka la ñuy def ba mën a réduire fracture sanitaire au niveau du pays.
Ah, nañ ñëwaat ak yow Ousmane Dia. Dañuy wëlbatiku ci docteur Ahmadou Yeri Camara. Docteur, wàllum nit ñi, Ousmane Dia sax mi ngi koy junj, nekk na tam problème. Ñii liggéey ci wàllum wér-gu-yaram war a faj nekk ci jafe-jafe ba saa su ne ñi ngi dégg SAMES, bu dul SAMES ànd gësëm, bu dul ànd gësëm fédération des syndicats de la santé. Ba tey jii bés bi ñu màggal journée mondiale de la santé, waa ànd gësëm ak waa fédération ñi ngi yëngal loolu noonu. Problème yi nga xamante ne personnel bi ñu ngi koy dund, naka lañ mën a def ba saafara ko ba nga xamante ne ñoom tamit daañu gis seen bopp ci liggéey bi?
Waaw, jërëjëf. Ma nga permettre rek ma nuyu sama xarit ba pare jaajëf leen mooy le directeur Ousmane Dia ak sama jigéen Fatou Mbaye Sylla. Liggéey bu rafet lañ def parce que gis nañ ci temps Covid bi def nañ Sénégal yëpp pour yokk plateau technique bi. Bien que lépp yembul, mais quand même ñu ngi apprécier seen liggéey. Ñu ngi koy nuyu di leen remercier. Maintenant agent de santé yi mënuñu kontaan parce que ça dépend fi ñu teg santé, parce que c'est vrai que mën nañu investir, mais machine scanner du taal boppam, IRM du taal boppam, ay appareil comme ni ko angio scan du coronaro, loolu tamit dañ ci féliciter gouvernement du Sénégal parce que loolu motif d'évacuation la woon, parce que angiographie mooy fexe ba nga xam ne sidit yi nga xam ne ñooy wër xol bi mën nañ ci dugal benn as produit boo xam ne dina wane sidit yi wër xol bi yépp. Bu dee dafa am benn caillot bu ko fatt, en même temps appareil bi mën a koo fattar bi crise cardiaque, faju crise cardiaque la daal. Maanaam xool bu crise cardiaque bi toll mën ko faj. Loolu da daan tax nit ñi jóge fi dem feneen, dem beneen dëkk. Te loolu commencé nañ ko am, Dantec am na ko, Ogi am na ko, te loolu dafa laaj ay moyens. Moo tax nag mënoo.
Léegi nekkinu personnel bi, agent yi, seen nekkin surtout mooy problème bi tey.
Am salaire yi nga xam ne moom lañ daan am, alors que location yokku na, lépp yokku na, ñu commencé gis seen moroom yi nga xam ne ñoo tolloo diplôme wala ñii ñoom sax agent yaa leen ëpp doole, ñu leen di fay fay yàmmambaay. Donc defe naa ne mënuñu tamit concevoir mu am ay indemnité bi nga xam ne am na ay corps yoo xam ne sax seen revalorisation comme on indemnité de logement, corps yi ci ëpp am ko. Am na corps yoo xam ne ñun ci biir agent ministère de la santé sax am nañ léegi agent de santé yi bañ ko am, te ñëpp xam nañ ne booy faj war nga jege sa bërëbu fajukaay. Donc il faudrait que ñu gën a jox gëdd bi. C'est bien ñu defal ñu ay médailles, c'est bien ñu ne ñu merci, mais ñun lu ñu war a yóbbu suñu ay njaboot dañu war a gën a taxaw ba nga xam ne agent de Santé du soxla jóge fi di dem beneen dëkk. Tamit am na risque bu garaaw, mooy am nañ ay agents yoo xam ne léegi ñu ngi dem ci dom-tom yi, ay Nouvelle-Calédonie, ay Antilles, Guyane, ay France. Am na ay spécialité amatuñ ko. Ndaw nañ trop. Par exemple les psychiatres, boo demee France lañ ëpp. Am na ay urgentistes yi ñu ngi ci monde bi. C'est-à-dire que ñun bu ñu
Parce que gisatuñ seen bopp ci Sénégal, li leen di fay xëy na demewu ni ba nga xamante ne dem bitim réew liggéey foofu ñu fay leen fay gu baax moo leen di gënal.
Mais justement, parce que boo commencé liggéey 50 at, commencé di sacrifier wu, sa njaboot commencé di màgg, nga xool amuloo kër, amoo lii, amoo lële, mais di nga toog ko si nga xam ne yow yaa ngi teg ak sa njaboot. Te bés bu nekk nag fi ngay jàngee sax dañuy ñëw di la proposer ay contrat à l'étranger. Donc état bi ñoom ñoo war a xam ne ay docteurs de qualité la ñu am, ay infirmiers, ay sages-femmes, ay techniciens supérieurs de qualité. Ñu mettre leen dans de bonnes conditions. Ñu leen wax ñu dem liggéey, indi leen résultat, parce que bi ñu tëjee Sénégal gis nañ ne sunu agent yi ay jàmbaar lañ, te def nañ li nga xam ne loolu lañ doon xalaat ci ñoom, ba nga xam ne Covid bi sonalul nit ñi ni mu sonalee yeneen dëkk yi.
Jërëjëf docteur.
Amuñu ay matériel yu doy.
Jërëjëf docteur. Dañuy daaneel ak Ousmane Dia. Monsieur Dia, ci wàllum boobu nekkinu condition de travail personnel bi ak condition d'existence, nguur gi lan la fas yéene ngir nga xamante ne daal daañu gis seen bopp ci liggéey bi, mën a faj nit ñi ci anam yi mu waree?
Waaw, xam nga li ñuy njëkk a ñaan mooy, xam naa ne sama xarit Yéri yàgg na ko wax, parce que moom boo ko xoolee engagement am, engagement bu ñu rafetlu la, parce que moom yàgg na toog ak kilifa bi ne ko saa yoo leen gisee man ma génn rek pour grève, xamal ne sës na. Te ministère de la santé, monsieur Diène, lépp luy war ba nga xam ne nekkinu agent yi dinañ ko mën a yembal, dinañ ko def, parce que ñun li ci am solo mooy ñun dañ ko dund ak ñoom. Da ngay Covid bi dafa am lu mu ñu woon lu doy waar, mooy li kilifa bi, ngu njiitu réew mi ak ministre de la santé def, ñun dañ ko rafetlu, mooy sant leen, gërëm leen, parce que li ñu def, képp ki nga xam ne dugg nga biir hôpital fekk leen ñuy liggéey, di nga xam ne ñi luñ leen mënti jox mérité nañ ko. Parce que xam nga du ma jël benn corps di ko wax, mais dama la bëgg ne ñun rek ñooy secteur bi nga xam ne dans ce pays, à n'importe quel moment boo ñëwee di nga fekk nit yi ci centre de santé, poste de santé wala hôpital, donte peut-être yembul lu mu nar a yembee. Donc ñun lu ñuy def chaque fois mooy li kilifa bi, suñu ministre di wax rek, mooy lépp li nga xam ne daal mën nañ ci góorgóorlu def ba nga xam ne agent santé yi, muy ci wàllu payoor, wàllu même indemnité de logement, wàllu même indemnité de risque, ñu mën ko revaloriser ba ñëpp gis ci seen bopp, dinañ ko def. Parce que xam nga li gën a bon mooy nga jël sa àdduna yëpp jox ko réew, liggéeyal réew mi ba nga xam ne des lu dul retraite, nga dem un nga ñëw foofu ñu ne la ah, sa hôpital wala sa kii ki cotisé wul la, kenn du la fay pension, wala nga ñëw ñu la pension bi 30 000 la. Moo tax boo ko xoolee ñi ci bëri après bi ñu demee ba seen carrière jeex, dañuy dawaat di dem ibbi ay centre de santé, ay kii, ay poste de santé wala ay Voilà.
clinique.
Léegi nag pour que loolu bu mu amati, ñu ngi ci benn système de rémunération boo xam ne incha Allah bu Yàlla defee muy yemb comme ni ko ministre bëggee, sa agent de santé yi du ma ne nag dinañu def lu fi musul am, mais dinañ fi def loo xam ne incha Allah ñoom ñëpp dinañ ci gis seen bopp, dinañ kontaan. Mais liñ leen di ñaan rek mooy nañu ñëw liggéey ak ñun, ñu waxtaan, parce que système de santé bi population yi ñoo leen soxla.
Jërëjëf Ousmane Dia, ñi koy sant koy gërëm moom Ousmane Dia di directeur des établissements publics de santé ca ministère de la santé, di gërëm tam docteur Amadou Yeri Camara jiite SAMES di syndicat médecin pharmacien chirurgien dentiste yu Sénégal. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, nekkoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Ba ci machine bi, ca production Abdou Thiam. Ñi gërëm Yacine Po ci digital bi. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf, ñeen ak jàmm.
Tey jii Ria dafa ànd ak melokaan bu bees.